Dafa am loo xamee ni que bu xewee, ñi nga xamee ni que dañuy xeex àq ak yelleef, donc li ñuy njëkk a gis mooy sanctionner fait bi, parce que république nangu na ko, surtout république bi nga xamee ni que ñun ci la ñu nekk. Donc moo tax tey bi ma déggee procureur dugal ci loxoom, ci sens boobu laa ko analyser. Et je pense que aussi bu fekkee dañu topp aussi les principes républicains, moom daf si war a dem jusqu'au bout. Waaw, man ci li ma jàpp. Mais dafa am leneen loo xamante ni c'est quand même religieux. Parce que gis nañ ay ñu bare ñi nga xam c'est des imams yu nga xam xam nañ leen ci matière bi, wax nañ ci ba def ci ay interprétation yu bari. Donc nag ñun ñi nga xam ni que dañuy nekk ci digg bi, joxe ci benn analyse boo xam ne dafay taxaw, dinañu jafe, parce que ñoom déjà nga xam dañoo xam matière bi, déggoowuñ ci. Donc am nañu ko tekkee nii, am ñoo xamante ni tekkee nañ ko lii. Moo tax nag ñun ñi nga xam dañoo taxaw ci digg bi, dañuy am problème pour mën a wax carrément, parce que du suñu domaine boo xamante ni tey dafay concerner liñ fi faral daal di daan waxtaane. Mais li mën a am ba am mooy bu ñu sanctionner aussi acte bi, mooy li ma wax rek, ñoom ñëpp dañoo tënku ci principe bi, moo tax ñu sanctionner ko. Mais fait bi, parce que ku ko topp itam depuis bi mu amee ba léegi, da ngay xam ni am na lu ko jiitu. Waaw, xam nga Sénégal aussi des fois yi ñuy dal dafay nekk ay mbir yoo xam mënoon nañ ko gàttanu. Mënoon na bañ a am. Parce que lii man bi ma déggee, defe naa le délégué quartier bi, xaw ma chef, defe naa mooy chef de quartier bi, xaw ma délégué.
Chef de quartier bi.
Defe naa bu ñu ko dégloo ñun ñëpp, da ngay xam ni mbir la Mbir la mu ñu mënoon a gàttandu.
clairement expliqué que ne woon na. C'est ça.
Mbir la moo xamante ni mënoon na bañ a yegg si fii.
Artu woon na, ouais.
Artu woon na. Donc tey ak explication yi mu si joxe yëpp, déggante na ak yaayu ki nga xamante ni moo ñàkk bakkanam. Donc ba am yu ci am ak yooyu yëpp, dem Touba bañ fa jógee yooyu yëpp, te aussi boo xool conditions yi ñu ko dencee aussi, da ngay xam ni am na lu ñu doon nëbbatu. Parce que ñi ko fekkee, les témoins oculaires, wax nañ ni oto sapeur moo ko fa indi, te guddi la ko indi itam.
Ak taf tafee boobu.
Te bañ koy def itam dañ ko taf tafe. Donc nga xool bi ñu koy génnee itam ci vidéo yi ñu gis, da ngay xam ni du kat moo xamante ni xóotoon na xóot bu tax ñuy wax itam. Kon nga xam ni daal am na lu jubut lu nekk ci mbir mi. Donc nag autorité yi nga xamante ni aujourd'hui ñoom itam ñu ngi woon ci gox boobu te xamoon lii itam, dañ cee am part de responsabilité. Parce que l'islam, nee naa la l'islam du ay fo. L'islam du ay fo. Il faut que loolu ñu xam ko itam en réalité. Donc daal jëf la ju nga xamante ni aujourd'hui inquiété na Sénégalais yu bari, te mën na dégénérer aussi, mën na jur lu bari. Voilà, parce que quoi qu'on dise aussi, ki nga xamee ni que moom egg nañu moom foofu, jullit la. Donte nag def na bàkkaar boo xamante ni l'islam nanguwu ko, mais jullit la. Donc mais selon les interprétations des savants yi nga xamante ni ñu ngi ci matière bi, donc daf ñuy permettre nga xam duñ ci mën a am benn kii bu xóot a xóot a xóot. Mais daal jàpp naa ni daal mbir la moo xamante ni mënoon nañ ko artu, mënoon nañ ko freiner, mënoon na bañ a yegg si situation bi nga xamante ni aujourd'hui du situation boo xam dafay honorer le Sénégal. Boo xoolee ànd sàmm jikko yi, yàgg nañ xeex pour que li nga xamee ni que mooy mbirum góor jigéen, ñu def ci ay jéego yoo xamante ni dañ koy criminaliser. Yooyu yëpp ay artu la woon yoo xamante ni aujourd'hui bu fekkoon ni état bi fullaloon na ko, faydaal na ko aussi, yooyu yëpp am na lu mën a freiner. Dafa am loo xam nag tamit askan mënu ko nangu, parce que quoi qu'on dise aussi, askan wi il faut am loo xam ñu nangul leen ko, parce que on ne peut pas se permettre aussi nga ni ab jullit nga, di doomu jullit, am mbokk jullit, nga nekk ci biir dëkk boo xamante ni ñëpp mën nañ jàpp ni fii dëkkub jullit la, nga fay def yenn yi.
C'est ça.
Jullit nee na diine du fowkaay.
Surtout cette pratique, Ndeye Fatou wax na ko. Sénégalais yi xaw ma loolu lan la ñu bañ, waaye lan la ñu bañul, waaye lii moom mënuñu koo tolérer.
Mais Non, kenn mënu ko tolérer.
Du nag li Ndeye Fatou wax, moi je suis d'avis, mooy sunu kilifa yi nga xam ne tey ñoom la ñu dénk réew mi, mais ñu xool li yan mécanisme la ñuy teg pour peut-être bu dee dañ koy criminaliser ñu xam.
Waaw.
Mais maintenant, est-ce que aussi dina yomb?
Non, du yomb.
Mi ngi naan Mais tamit gars yi tamit
Non, problème bi.
Mais volonté populaire la, askan wi en majorité loolu la ñu bëgg.
Oui, mais il y a des réalités derrière.
Non, xam nga Non, derrière, ce qui se cache derrière. Xam nga tey boo xoolee adduna bi, yooyu c'est des débats yoo xam sax dafa xaw a kii tuuti.
C'est ça.
Débat la kii la yoo xam adduna bi tey ñu koy contrôler ñu bare bari ay góor jigéen la.
C'est ça.
Partout dañ leen sécuriser. Dañ leen sécuriser.
Ñu wax xoote dund ah.
Non, dama ne la xoolal multinationales yi gën a mag yi nga xamante ni aujourd'hui ñooy contrôler l'action mondiale.
Absolument.
Ñoom ñoo ko yor.
Et il commence à s'imposer.
Dañuy imposer wu te dañuy gën a am doole. Te et puis dafa am beneen politique bu nekk derrière. Politique boo xam dafay rimer wu ak explosion démographique bi. Donc yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni dafay laaj un large débat, parce que yii yëpp politique la yu ñu def yoo xamante ni am na luñ ci xam lu baree bari. Mais daal ce qui est important te ak lu gën a juste Mooy on ne peut pas se permettre aussi nga nekk ci benn, parce que dañ koy gis ci cité religieux yu bare bari, ay religieux yoo xam dañuy génn di alerter ci ay mbon mbon yoo xamante ni ñu ngi am ci dëkk bi, mais kenn du leen xorab fo kii faale. Kenn du leen fullaal. Loolu nag, il faut que ñu jël ci suñu ay responsabilités. Maintenant, bu fekkee ne ñoom xale yi dañu dem ca armeel ya, sulli néew beeg yooyu yëpp, donc man, pour man, li gënoon a élégant aussi, ci li ma jàpp, comme ci état la ñu nekk aussi, man, pour man, amoon na ay procédures yu nga xamante ni waroon na mën nañ ko suivre ba yeggale ko ci ñi nga xam mooy l'administration ak kii bi ak procureur ak yooyu yëpp. Waroon nañ ci mën a am àll bu kii addu. Bu fekkee ni jëf ji neexu leen, procureur dina jël responsabilité, dina joxe ay orientation yu nga xamante ni tey moom lañ waroon jël. Mais daal, ce qui est malheureux, man cautionné wu ma mbirum góor jigéen, parce que mbir la mu nga xamante ni Yàlla sax suñu borom tukkil na ci àdduna. Kon donc loolu du mbir mu nga xamante ni dañ ko war a encourager, mais ñi ci war a jël seen responsabilité, nañ ci jël seen responsabilité.
Très bien. Ñu ngi nuyu bu baax a baax am Lamine Fall, nous a envoyé un communiqué venant du khalife général de Léona Niassène mi dénoncer cet acte répréhensible et andi ci itam clarification position bu Léona Niassène. Xam naa ni daañu ko traité au niveau de notre rédaction. C'est un communiqué un peu très long. Donc je dois dire, mais dinañ ko exploiter moom itam. Waaye toujours est-il que Bamba, njàngat li ci wàllug diine, ñenn ñi am nañ ci position, mais sur le plan social, xam nañu ne Sénégal mësta nangu évidemment lu jëm ci wàllu woowe. Maintenant, jëfin wi aussi mën na yegg ci nit ñi indigné wu ci acte yu mel noonu, parce que quand même nit ki ak lu mu mënti doon, nit doomu aadama quoi. Waaw, doomu aadama aussi.
Mohamed, te wala bàyyi nga àggale ko. Parce que te wala bàyyi ma àggale ko. Mohamed. C'est-à-dire man li may njëkk a wax mooy en réalité dañuy waxtaan te Yàlla rek tax, dañuy waxtaan te nit rek tax. Mooy niveau bi au Sénégal mi ngi wàcc. Yàgg naa ko wax, mais niveau bi wàcc, mi ngi wàcc trop. Niveau xam-xam Sénégal mi ngi suufee lool. Mi ngi gën a wàcc. Saa boo yeewoo suba gis ay actes yu wane ne niveau bi mi ngi wàcce trop si lu mu mënti doon. Si wàllum xam-xam, si wàllum diine, si wàllum politique, si wàllum bëpp, niveau Sénégal mi ngi wàcc trop. Foog ñu jàngalaat ñëpp. Foog ñëpp dem jàngiwaat. Muy man, muy ñii nekk Sénégalais yi, muy ñi nekk si diine ji, foog ñëpp dem jàngiwaat.
Segam jàng du wees.
Segam jàng du wees. Quel que soit ak lu ñu fi mënta débattre, quel que soit des fois la sensibilité du dossier, par humanisme, nit dafa sacré. Ak lu mu mënti doon ak lu ñu mënti interpréter, nit waruñu ko mën a suul di ko sulliwaat. Ak lu mu mënti doon, nit waruñu ko suul ba pare di ko sulliwaat. Image bi mi ngi may yóbbu si ay jamonoy Michael Jackson ba muy way affaire zombie yooyu. Si laa doon gis gars yi dugg ba si néew yi ba pare sullee ko waat. Tey en 2023 ñu ñuy andiwaat si jamono yooyu, mais c'est loolu moo am, c'est la vérité. Et puis ñiy su ñi doon def acte boobu, ñi dem di nga xamante ne mooy di sulu ñooñu, ñu bëree bëri boo doon tàllal micro di leen laaj lan la si diine wax, ñu bëri xamuñu ba xam lan la diine wax. Ba xam diine dafa wax ne li nga xamante ne mooy wàllum ngóor jigéen gi, lan la diine wax si wàllum ku ñu xas ba denc ba pare, ba denc ko ba mu jekk, ba denc ko jébbal ko suñu borom bi, lan la si diine wax? Ñu bëree bëri xamuñu ko. Dañoo war a jàngiwaat ñu ñëpp. Beneen bi ma si gën a insister mooy waa léegi ñoom àtt nañ ci place Yàlla ba pare. Dañoo wax ne walaaw taala xaalamu, Yàlla rek a xam. Ñu ñuy ñëpp nekk fii si jamono bi, ñun dañuy dund rek, dañuy sabablu rek, dañuy jëf rek, mais walaaw taala xaalamu, Yàlla rek a xam. Moom mooy àtte bi si penc, moom rek a xam li xam. Yàlla mooy xam ba xam Bàmba mi jàkkaarloo yéen ku sell la, ku jub la, ku wayde la, wala ku ñu gërëm la, wala ku ñu mbugal la. Yàlla rek a xam. Am ñoo xam nañ ko bàyyi dimension Yàlla. Xas nañ ko ba jébbal ko borom ba pare, mais kooku débat bi derrière la. Après nag bu ñuy poser yeneen acte ñu posé ko, mais xoole image man xam nga ne est-ce que xam nga ne ba léegi vidéo bi xooluma ko intégralement. Vidéo yi su ma xoolee bu ñu koy génn ma supprimer ko, parce que mënuma ko xool par humanisme, mënuma xool loolu si. Beneen bi aussi mooy waaw léegi bu ñu demee ba réew boo xamante ne li ma doon yàgg wax, ñi war a jëf ñoom ñoo ne duñ jëf, ñi war a wax ñoo ne duñu wax, ñi xamul dara ñu mel na man, ignorant yi, ñoom ñooy jëf ay jëf yu barbare, ay jëf yoo mën a ñaawlu, waaye di wax ay wax yoo xam saa bu ñu waxee wax ay penalty ci dëkk bi. Loolu mooy jafe-jafe Sénégal. Ani imaam yi, ani ñuy jàng ji diine ji, nañu leen jël tàllal leen micro yi ñoom ñu wax.